Maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu waa RDV yëpp, donc di nuyu ñoom Sidi Diagne ak gaa yëpp daal, di wax ni donc liggéey bi ngay def ci Sénégal rafet na trop. Di la gërëm, di sant général Djiby Ndiaye mi nga xam ne sa xarit la, mais di gërëm Thierno Mbengue ak l'ensemble des mareyeurs yi nga xam ni ñoom ñoo ma gunge woon ci journée bële nga xam ne ñoom laa ko jagleloon. Di nuyu le président Alioune Thiam moom mi nga xam ne mooy président CAPS, di la wax ni vraiment kontaan naa trop ci journée boobu. Incha Allah ñoo ngi préparé pour dem Diourbel bu soobee Yàlla le 20 mars. Ci la ñuy def foofu combat bu mag bu Ceski moom mooy war a bëree ak doomu Mbàkke.
Drapeau kan la?
Mu nekk drapeau boo xam ne dama koo def képp koo xam ne doomu Bawol nga, surtout nag ak kilifa yi fa nekk. Incha Allah dinaa la jox liste parrainage bi bu ñu dajawaatee, mais di la xamal ne daal am na 10 combats yu fa am, mu war a nekk dimanche le 20 mars buñ ci Yàlla yóbboo. Bu ñu paree nag ñu soog a ñëw Thiès bëre ci combat bi nga xam ne mooy Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw. Ba pare nag soog a dem Mbour bu soobee Yàlla, fekk sa drapeau sa xarit Cheikh Issa Sall, troisième édition bi bu soobee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf.